Mel ni Brésil.
Léegi ban responsabilité la ci politique am ci loolu ngay wax léegi nii?
Ah.
Ban responsabilité la ci politique ak acteur politique yi ak dirigeant politique
Waaw, xam nga loolu ban responsabilité la? Mooy kii dugal 70 nit ci benn bus autocar, dem dóor ko ci garab gi, ay nit dee ca, ay nit gaañu ca, ay nit ñu woyaay ñoo xam ne doon uti dara luñ lekk, gaañuwaale ca ba talatuñ seen bopp, ñii ñàkkee ca bët, ñii ba ñàkk loxo. Loolu du responsabilité chauffeur bi, mooy responsable chauffeur yi réew mi ñii dawal. Ñii dawal réew mi. Ma ne avion bu ñu ci defee 500 mu naaw, problème ya du jógee ci ñi nekk ci gannaaw, ca ñene ca kanam.
Loolu laay laaj ni problème yooyu.
Waaw, loolu laa ñii dawal réew mi, ñii dawal réew mi, muy mii, muy ñi leen jiitu, ñi leen jiitu ñëpp, ku ci ne na nga waroon dawale réew mi dawaloo ko, parce que sëriñ bi dama lay wax lenn.
Loolu laa bëgg ñu situer Mais ku ci ne ànd nga ak moom yow.
Waaw.
Nekk nga ci ministre, nekk nga ci leneen ak leneen.
Waaw.
Ku ci nekk ànd nga ak moom.
Mais loolu tere na, est-ce que loolu war naa tere ma wax dëgg?
Ah non, mais c'est important, mais nga.
Non, non, dama lay wax dëgg.
Di nga wax dëgg, mais nga waxaale sa responsabilité aussi.
Xam nga fi mu ne ma presque waxuma ak yow. Téléspectateurs yi nga ma may occasion ma wax ak ñoom, ñoom laa koy wax. Réew mi ma xam man, 1960 dafa am ay lu ëpp junney milliards boo xam ne tubaab yi ñoo ko fi bàyyi. At mu ne budget bi daf daan am xaalis boo xam ne dañ ko budgétiser te dépensé wuñ ko, ñu denc ko. Beneen at noonu bi ñuy dem, ñu ne leen dese nañu lu ëpp junney milliards pour réew mi. Ministre des finances bu ne André Peytavin moo ñëw toog ne lii nuñ koy def, ñu ne lii de lu salte la, nañ ubbi compte. Booba Badara Fall Cendee la, moom mooy magu Cheikh Tidiane Fall boobu sama mu xadoo boobu di ñëw ñàgg. Badara Fall ne ko: comment on doit nommer le compte? Mu ne ko: c'est un compte caca.
Kaka muy K2.
Waaw, moom moo ko rafetal. Moom Badara Fall.
Kaka, Oui, kaka.
Mooy ne kaka mënuñ koo bind muy turu compte. Mais mën nañu compte K2 ji nga compte K2 boobu, benn dërëm demu ci développement réew mi. Nga baal ma, ma yokk foofu. Boobu ñun ñoo jiitoon Turquie, ñoo jiitoon Corée du Nord.
Sénégal gi.
Waaw. Ñoo jiitoon Turquie, ñoo jiitoon Corée du Nord, ñoo jiitoon Maroc, ñoo jiitoon, waaw, ko wax ma Corée du Nord, Corée du Sud ñoo ko jiitoon, ñoo leen mënoon.
Maroc gi ñoo ko jiitu woon.
Foofu da bu man bi ma njëkkee wàcc Maroc ci bateau bu ñuy wax Lyautey, boobu avion daanaka amul, avion de ligne yi amul. Am na benn compagnie bu tuddoon TAI, mi ngi woon place Indépendance fi Air One Maroc nekk léegi. Bon, buñ daan dugg ñetti bateau ñu daan dem Lyautey, Général Mangin ak beneen. Daan nañ am 3 fan door a yegg Casa. Bu dee dañuy dem Marseille, bu fa jógee dem yeneen 2 fan, nga 5 fan nga am ci yoon door a yegg Marseille, demagoo Paris. Mais ñun ñoo ëppale woon ñoo pare am xaalis bu ñu denc, ñun mosuñoo xam lu ñuy leb. Ji nga ndem si yàlla ministre des finances Babacar Ba, tudde naa ko doom, am na léegi 50 ans.
Si, moom moo géré woon compte boobu, non?
Moo géré woon lépp. Mais compte boobu dañ ko distribué woon ci banque yi, pas moom, mais bu Senghor, directeur cabinet, chef de cabinet, ministre bu ne accès na nga ci cadre boo ne allo CBAO, le DG sur nangam, Papa nga ñu ngi ñëw jox ko 3 millions. Noonu lañ ko dilapidé mu dee. Buñ ko tabaxoon réew mi, kon réew mi day continuer di raw ñooñu ma lay wax. Y a de vrai vol, de vrai, dégg nga. Babacar moom moomu dafa am booba kii ñuy wax Eiffage. Eiffage booba mi ngi tuddoon Sofra TP, Société française des travaux publics. Ñu war koo changer, tuddee ko Fougerolles. Ñu bëgg a defar yoonu Tamba bi, am na ci tronçon bu ñu doon wax Malem Koumpentoum, Malem Hodar Koumpentoum. Ñoom bi ñu defee appel d'offre amuñ. Ñu dem Senghor, mu bind Babacar Ba ne ko maa ngi leen di recommander, jox leen tronçon bi ñu bëgg. Babacar Ba dafa jël lettre bi xotti ko, ne bala maa de jox Bala maa leen koo jox, ma defar une nouvelle bourgeoisie ba Sénégal di am camion, Di am nangam ak nangam.
Tubaab bi.
Mu créé banque xaw ma BSK la xaw ma banque bu ñu fi defoon. Cheikh Tidiane kii moo ndeysaan ja moo ko kii woon, moo ko bi nekkoon société générale, ñuy lebal nit ñi ay camions gratis, ay bus, ay nangam, pour former une bourgeoisie ñu mën a def ay embauche. Mais dama la wax ne la bi loolu amee, ñoom ñu enquête, ambassadeur France ne leen Ahmed Khalifa Niass mooy Sëriñ Babacar Ba, moo koy yee fajar 5 heures du matin, ñu bokk julli de. Ji nga ki wax ñu wax Esterel, ji nga rajo Sénégal bu njëkk bi fi mu jàkkaarloo dend ak Sorano.
Ñoo jàkkaarloo ak Sorano,
café booba fa lañ daan toog, teg ñaari siis, ñu defaral ñu nekki. Ndaw su ko doon def noonu ku ñàkk Babacar ne kon nañ ko may fii mu di fi jaay café, mooy cosaan bi. Donc ba ma ko waxee man ne ko Sofra TP de ñëw nañ ba sama kër te yaakaar nañ ma ci, mu ne bu dee yow lan naa ko def.
Après lañ ko def Fougerolles ah.
Lañ ko jox mooy Eiffage tey. Loolu maanaam, mais la tax sax mu def ko, xam nga lan la? Dama ko ne li tax ma mu ne ma li tax ma renvoyé leen, ma wax la ko. Ma ne ah, ma ne ko xaalisu Sénégal bi du ma leen ko jox te Sénégal soxlaw ñu leb. Bi ma leen ko waxee, ñu ne ma wax ko ne ko ñun dañuy indi banque bu tudd Commerce Banque, banque suisse la.
Ñoom dañooy indi seen financement.
Waaw, léegi waaw, ñu ne léegi nangu nañoo indi seen financement. Financé ko. Nu ko Sénégal fayee baax na, mais ñoom bu ñu ñàkk. Boobu ñoom la woon ak Satom ak Lefebvre. Satom dee na, Lefebvre a fi des.
Ak Eiffage.
Eiffage bi nekkoon.
Fougerolles.
Fougerolles nekkoon même kii. Voilà, nekkoon Fougerolles, nekkoon maamam mooy Sofra TP. Ok, xam nga maram magam juróom 80 at am na lu mu wax. Donc pour wax la ne la à quel point le Sénégal n'était pas endetté, zéro endettement bi après Babacar Ba la commencé am. Te léegi xam nga gaa ñi di gouverner, ndeysaan, samay doom lañ, mais duñ ma laaj. Ji nga ñun, on peut se passer définitivement de la Banque mondiale.
Dinaa ñëw ci loolu. Dinaa ñëw ci bu may ñëw ci dette cachée bi.
ndax Man mii di wax ak yow.
Bu may ñëw ci dette cachée bi ak lii ci coow li mu indi yëpp, dinañ ci ñëw ci wàllu.
D'accord, ok.
Mais dafa am lu ma bëgg, dama ko dafa ma jaaxal. Boobaak léegi damay gis parti yu bari di fekki Diomaye président te dégguma la ci. Dégguma FAP, dégguma Ahmed Khalifa Niass. Ma bëggoon xam da ngay wàcc wala da ngaa
En tout cas, képp ko am xel xam na ne ak fu mu mën Sonko mën a jaar, Pastef, c'est une branche du FAP. Ndax man maa créé Front des alliances patriotiques. Ba gars yi di ma ree naan kii waxul socialisme, waxul nangam, muy wax affaire patriotisme. Yooyu dafa am. Ma def ko le 1er août 2000. Mais xam nga tax ma tudd Front des alliances? Parce que gis naa ne ci kanam yeneen parti patriotique dinañ solo, dinañ sosu bés bu ñu bëggee daje en tant que patriote et allié. Fekk na man lalal naa leen darab bi ba pare, tëdd rek a des. Moo tax ma def Front des alliances patriotiques. Kon man maa ngi leen di xaar.
Ñan ngay xaar? Diomaye président.
Yeneen patriotes yi wax moom du rek Pastef. Am na 12 partis patriotiques au Sénégal. Xëy na sax yokk na ci diggante bi. Ñooñu maa ngi leen di xaar ñu def suñ benn congrès, fusionné, def benn Front des alliances patriotiques. Parce que lii nga gis nii phénomène rek la, day dem, du dara. Ji nga moog saxaaru car rapide ñoo yem.
D'accord. Alors góor gi, nga baal ma. C'est-à-dire su ma la déggee mooy yow da ngay xaar Ousmane Sonko ak partem ak yeneen i parti ñu ñëw fekk si la yow. Yow loolu ngay xaar.
Waaw, moo war. Maay mag.
Non, xam naa ne yaay mag.
Xam nga olof ñoo ne mag mat naa ma.
xam nga D'accord.
Waaw.
D'accord, c'est-à-dire yow yaay mag.
Waaw.
Mais politiquement, ñoom dañ laa raw, dañ laa mag. Politiquement laa wax.
Waaye yow léegi, est-ce que yaa mag góor gi sa papa?
Non, xam nga.
Waaw, defal naa.
Non, xaaral rek, xaaral.
Ah ok, nañ ko nattale ci ni ñuy nattale. Dama ne la loolu waxin wu yàqu la. Rawuñu ma, Ndax bu ma amuloon du ñu am ñoom. Man maay le pionnier nécessaire, comme ñi indi woon seeni fas, jëlee leen Europe di ko dawal Amérique, amul saxaar, amul oto. Ñoo tax oto yi, avion yi am. Ñun nekkuñu nul, kenn mënuñu histoire duñu conjuguer. Ça li ñu à la poubelle. La première idée, le premier parti politique, Niass la sant.
D'accord. Léegi góor gi, man bëggoon naa vraiment ñu def émission bi ba pare te ci sa xol du jóg.
De du jóg.
Non, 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 xaaral rek, xaaral. Su naree am, damay changer question yi.
Non, du
Non, te xam naa ni yow, question yi ma lay posé, man xam naa ni dérangé wu la sax.
Non, du jóg. Déedéet, du ma déranger.
Mais non, mais dafa am noo xam boo ma ni bëggee tontoo rek, ni ma par exemple ndax yaa mag góor gi, yaa mag sa baay, dafay daal di nekk loo xam ni.
Non, waxin la.
Non, mais xam naa ni waxin la, mais soo deful ndànk damay obligé.
Yow sama xarit la, du sama xarit?
Non, sa xarit la, sa xarit la.
Très bien.
Loolu wax nga ma ko te xam naa ko.
Wax naa la ne la.
Waaw.
Tooñ nañ ko bi ma déggee ñu wax. Ñu doon wax ci moom, dem naa ba di ci bind. Ne leen.
Woo nga ma, man mi woo nga ma wax ma.
Waaw, mais gannaaw ma la wooyee, dama wax ne kii ba muy oote ndaga, mi ngi jógee ci baatu dagan. Saalum bu ñuy ñaari jabar dañuy ne fa ñu dagaani wala ñu fa ñu ndagal ji, ndaga ji. Ndaga mooy lu lew. Parce que lii xew ci jamono ji, loolu lañ doon bañ. Donc bu nekkee sama xarit di ma déglu, ma di ko souhaiter bonne guérison ndax mi ngi jógee ci faju. Bu ma leen sa baay, mën naa la sax man sa baay la. Mais duul man, xam nga du ma la wax.
Waaw, mais xam nga loolu tax damay bëgg te man wax dëgg, non, dama bëgg ñu comprendre te bala ñuy avancer.
Waaw, dama la wax ne la, waaw, xam nga li nga koy indee la. Xam nga boo ma nee.
Waaw, mais
bul ma nee raw nañ la. Parce que ci ban sens lañ ma rawee?
Mais soo ma dégloo ma wax la ko.
Ca wax ko.
Mais boobaak léegi, parti bi ngay wax yow, 2000 nga ko créé. Ñoom ñu créé 2014 Pastef.
Waaw.
Mais tey ñi ngi ni yor nguur gi.
Ñi ngi Waaw, waaye xam nga lan la loolu, lan la?
yor nguur gi tey. Waaw.
Xam nga lu tubaab di wax la fleur des ordures am na.
Non.
La rose des ordures dafa am, mooy fleur bi ñuy tuddee lotus, te moom la bouddhiste yi di jaamu. Ci diggu botoxo bu salte lay saxe. Ñoom niñ jëlee pouvoir, man bëgguma ko, Ablaye Wade bëggu ko, Abdou Diouf bëggu ko, Macky Sall bëggu ko, Senghor bëggu ko. Nga defe ne loolu dana mos a dañ? Du mos a dañ. Parce que li histoire bu lay photo, doo amee jaal, jaal wi day génn. Mënulaa photo nga nekk borom jaal te du génne jaal bi. Lu yàgg-yàgg, li histoire di retenir mooy l'accès au pouvoir était nauséabonde, mais la fleur est là. Loolu du ñu tere ñu jël fleur bi foon ko ne ah, xet gi neex na. Parce que liggéey bii ñuy def kan, man d'accord naa ci. Réew mi métti na, yooyu yëpp am na, mais man régime yi fu ma soon a ñëw yëpp, bii moo ma gën a.
Ah bon?
Wooy.
Lan?
Parce que moo gën ci réew mi. Ji nga alal réew mi, genn wàll gi dañ ko daan sàcc. Kon li tax ñu sàcc compte K2 ba réew mi, est-ce que xel dañ na tey ñu xaalisu compte K2 boobu nekkoon fi tey, ñoom ñu lekk ko? Mukk ci àddina. Ñoo ma gënal régime bi fu mës a ñëw, parce que ñoom ñooy lii defar réew mi. La patrie bi ñu bokk mooy buñ ko sàcc, buñ ko joxul, nañ ko bàyyee li mu am. Mais bu dee yow da ngay fay lempo, ma fay lempo, léppay fay lempo, ñu jël lempo ba ay gars yi jël ay milliards dem ak moom. Loolu bu dañee rek, réew mi riche na. Parce que la grande plaie au Sénégal, c'est la corruption et la concussion. Loolu mooy li nekk ci réew.